Eva.
May xam naa day nalaw de, xaw ma fu mu ne. Bàyyi leen.
Ñi la defaral Nag mun nag kan moo la defaral?
Non, loolu après affaire yi dina génn. Yow toogal rek, lii avant goût laa leen doon jox. Aji Mas, man paree guma de, commencé guma sax. Aji, sama jëkkër daf ma nopp, njool mu ñuul bi daf ma teral. Kii man rek lay topp, toppul keneen. Tegoo ma de. Déedéet, duma ko tuddee savon de, kii laa koy tuddee, mama laa koy tuddee. Su ma ko tuddee savon, sama doom day jël rëy làmmiñ bi ci savon yëpp. Naa ko tuddee mama rek, bàyyi ma tuddee ko mama, ndax torondoo day jël juróom-ñaari jikko ci nit. Lenn laa leen di wax, yéen xale yi jigéen ñi nekk ci live bi, boo leen gisee koo leen bëgg, samp leen teg bandi. Affaire yi nappante dong la.
Man de ñi may bindal cëñ Ajeeg lépp bloqué naa leen, loolu rek a ma ci nekkal.
Amul leneen.
Man aji lu si yoonam, aji kay daay dugg si live rek ndax damay I was
Gis naa leen tamit ngeen di taf Mam Waalo di ko saaga. Yéen Mam Waalo la leen koy saaga we? Mam Waalo amul droit ne sëy ne wujjee jaamu Yàlla la. Fii ku fi bañ wujjee doo yëg kuy sa wujju. Loolu kese la, du leneen. Fii ku fi teg fitna sa jëkkër, bañ fi wujjee, sa jëkkër dina takk takk suuf di dund ak xale bi lu neex, tubaarikàlla macha Allah, te doo ci yëg dara. Ngay xëy di gis ay affaire ci réseaux sociaux yi.
Vous tous Contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Mooy loolu.
Ces lutteurs là.
Donc bàyyi leen kii nu mu tudd sax, nan la tudd, bàyyi leen Mais Samour mu nekk si jàmm. Mais Samour dafa yéeg ci live joxe point de vue am ne wujjee jaamu Yàlla la. Ñun ay Sénégalais lañ, am nañ droit am, góoru Sénégalais am na droit am ba quatre jabar. Yaa ngi dégg? Ku fi jël sa jëkkër coincé ko baa nga koy xoy xaalis, yaakaar ne xaalis mooy téye góor. Xaalis teewul góor, xaalis teewul góor de. Man jàmm laa bëgg, man juguma pour tooñ kenn. Moo tax bu ma leen di gis ngeen di def ay affaire di ma gaaruwaale sax, ay reetaan la may def. Yéen seen sëy sama digg loxo la nekk, donc réglé leen. Ah.
Aws.
Waa laay.
Aws, si loo nekk?
Laay, namu naa la.
Maa la raw nag, maa bàyyi léegi.
Mosuma laa baal.
Yow dangaa téye sa njool mi rek fàtte laay. Àdduna noonu la.
Mosuma laa bàyyi.
Temps yi Maa ngi Temps yi daal maa ngi gis, maa ngi lay gis ak njool mi moom.
Laay.
Xaw ma nag gaa yaa ngi lay gis am gisuñ la, mais man maa ngi lay gis ak njool mi de.
Xaaral laay. Xaaral laay, ma daaneel li ma doon wax nii, xaaral.
Waaw, yegg.
Gis nga photo yii nii ma génnee lii avant goût la, yaa ngi dégg? Après di ngeen gis lépp, ku nekk li nga dugal di nga ko dugal, li nga war a dugal di nga ko dugal, li ma sol dinañ ko dugal. Dugg na fii, génn na fii. Yéen a ngi dégg bu baax. Encore une fois, seen defante yi ngeen di def, génnee leen ma si, parce que man juguma pour defante. Man sama njool mi moo ma ñor, sama njool mi mu laa taal. Wax dëgg Yàlla, defante wu ma, gaaruwaale wu ma, defuma dara. Donc yéen tamit faites de même, parce que yéen xam ngeen ne bu dee réew maa leen gën a réew, bu dee xotteeku maa leen ko gën a def, bu dee ñaaw làmmiñ maa leen ko gën a def, bu dee taal live yéen da ngeen di yónnee, te man duma yónnee. Wax ba dëgg neex Yàlla, man duma yónnee de. Man sama live lay taal, taal sama caméra, wax ay bal, xale yi tapoteel ma, partagel ma. Ñu ngi signaler live bi, donc tapote leen. Kii nee na tu mérites plus que takk suuf, mais takk suuf loolu dara nekku si. Aawo bu nanguwul kay dañuy takk takk suuf. Sëy mbëggeel la rek, loolu dara nekku si. Bind leen good live te ngeen tapote. Loolu kese la, du leneen. Encore une fois, man defantewu ma. Di ngeen di def nii, génnee leen ma si. Wax fa dëgg neex Yàlla, man bugguma benn problème, bugguma benn. Xam ngeen ne yéen maa dàq kaa, donc bu ma kaawul sama kaa, bu ma ko kaawul, bu leen ma ko kaale. Sama kaa man bu ma ko kaawul, bu leen ma ci kaale. Yónniw ma kenn pour mu kaawal ma. Wax fa dëgg neex Yàlla, baleen mag sama kaa. Man kaawuma ci sama kaa, ci leneen lay wax. Te ngeen arrêté di ma gaaru waale.
Arrêté leen di ma jël PV, di ma message, di ma wax ay bal, naan ma kii pour kii laak kii pour kële la. Man loolu sama gat nekku ci. Loolu man sama yoon nekku ci. Bàyyi leen di ma envoyé message di ma saaga. Bàyyi leen di ma envoyé message di ma gaaruwaale. Ñii di gaar, ñii di wax nii, ñoom xamuñu de. Lu leer laa la wax. Ñii di wax nii, ñoom xamuñu. Yow xam nga, man xam naa, sa jëkkër xam na. Sama suñu jëkkër sax duma ko ci boole, parce que moom yoonam nekku ci, wax dëgg Yàlla. Yow da ngay njort rek, mais amoo ci lu la leer. Moo tax ngay yónnee ñu may saaga ay ndey, di ma laayfal, ñii di def ay vidéo di ma saaga, di ma traité de caga. Sa jëkkër man la nopp, man la bëgg te man lay topp, man la takk, man la teral. Yaa ngi dégg? Donc arrêté leen.
Parce que xam nga lan laay ragal? Commentaire kat yi di commentaire, di bu commentaire négatif, ëllëg dañuy rus. Parce que ñoom leen rek déjà war nañ koo xam, mën nañ la ko juger. Man li ma la mën a juger laay wax, man waxuma ci benn cadre. Mooy yow nit ku baax nga, bu dee liggéey ci àdduna ak business ak macha Allah, nu tudd business woman, yow yaa ci teg tànk. Àdduna wërngal këlëb, lu waay di def ci bëgg mu fes, yow la koy jox lu mu munti di doon. Kon man xama la lay ragal, ñu ci bari am ci gàcce te ñoom comprendre ñu. Comprendre nga? Moo tax xale yi kaf leen ñu fair play, ambiance, kaf ko foo ko ree ko mu jàll. Comprendre nga? Ma nga noonu.
Non, ñoom ñëpp dañ leen di yónni, dañ leen di yónni di leen wax loolu. Man loolu sax man garaawul, parce que man yàgg naa nekk ci réseau yi, yàgg nañ maa clash, yàgg nañ maa def ay affaire. Mais loo leen amul lu leen leer, nit bu mu leen jaral ngeen di ñëw di saaga nit wala di wax du n'importe quoi, parce que suba ruseel mën na see am. Man sekkuma
Ñu rus sax. Dinañ rus.
Sekkuma preuve ak kenn. Fii dara xew fi ba ñuy génnee preuve. Man sama bonheur laa génnee di ko partager. Ban preuve? Loolu kese la. Li ngeen di wax, mais Samour tey ni ma mettee, li ngeen di wax ndaw si ni ma mettee, nu mu tudd?
Waaye man xam nga lan moo ma si neex, awus ba neex ma ci mooy yow fii ci Sénégal ba mu daj, yow buñ doon jël li nga xamante ni ay jigéen laa wax de, ñu ci bari ñu teg leen teg la, yow la ñëpp di jël ci li nga xamante ne mooy marketing ak li nga xamante ni mooy xaaral ma bay no fa la ñoon wala maa feeñal affaire.
Non, ah, kii aji, man kenn jëluma marketing. Maa ngi gis nit ñi di ko bind ci commentaire yi. Man kenn jëluma marketing, kenn jëluma marketing de. Leer laa leen wax. Man kenn may jaay diw, mooy Idras Kin bay Soma. Kooku kas moo may jaay diw. Pour yéen ñi nanaa ay pub ak dugg na fi génn fi, du pub de.
Ma Eva.
May xam naa day nalaw de, xaw ma fu mu ne. Bàyyi leen.
Ñi la defaral Nag mun nag kan moo defaral?
Non, loolu après affaire yi dina génn. Yow toogal rek. Lii avant goût laa leen doon jox. Aji mas, man pareeguma de, commencé guma sax. Aji, sama jëkkër daf ma nopp, njool mu ñuul bi daf ma teral. Kii man rek lay topp, toppul keneen. Tegoo ma de. Déedéet, duma ko tuddee savon de. Kii laa koy tuddee, mama laa koy tuddee. Su ma ko tuddee savon, sama doom day jël rëy làmmiñ bi ci savon yëpp. Naa ko tuddee mama rek, bàyyi ma tuddee ko mama, ndax turandoo day jël juróom-ñaari jikko ci nit. Lenn laa leen di wax, yéen xale yi jigéen ñi nekk ci live bi, boo leen gisee koo leen bëgg, samp leen teg bandi. Affaire yi nappante dong la.
Man de ñi may bindal ci Ajeeg lépp bloqué naa leen, loolu rek a ma ci nekkal.
Amul leneen.
Man aji lu si yoonam, aji kay daay dugg si live rek ndax damay ay.
Gis naa leen tamit ngeen di taf Mam Waalo di ko saaga. Yéen Mam Waalo la leen koy saaga we? Mam Waalo amul droit ne sëy ne wujjee jaamu Yàlla la. Fii ku fi bañ wujjee doo yëg kuy sa wujju. Loolu kese la, du leneen. Fii ku fi teg fitna sa jëkkër, bañ fi wujjee, sa jëkkër dina takk takk suuf di dund ak xale bi lu neex, tubaarikàlla macha Allah, te doo ci yëg dara. Ngay xëy di gis ay affaire ci réseaux sociaux yi, mooy loolu. Donc bàyyi leen Kii nu mu tudd sax, nan la tudd? Bàyyi leen mais Samour mu nekk si jàmm. Mais Samour dafa yéeg ci live joxe point de vue am ne wujjee jaamu Yàlla la. Ñun ay Sénégalais lañ, am nañ droit am, góoru Sénégalais am na droit am ba quatre jabar. Yaa ngi dégg? Ku fi jël sa jëkkër coincé ko baa nga koy xoy xaalis, yaakaar ne xaalis mooy téye góor. Xaalis teewul góor, xaalis teewul góor de. Man jàmm laa bëgg, man juguma pour tooñ kenn. Moo tax bu ma leen di gis ngeen di def ay affaire di ma gaaruwaale sax, ay reetaan la may def. Yéen seen sëy sama digg loxo la nekk, donc réglé leen. Ah.
Aws.
Waa laay.
Aws, si loo nekk?
Laay, namu naa la.
Maa la raw nag, maa bàyyi léegi.
Mosuma laa baal.
Yow dangaa téye sa njool mi rek fàtte laay. Àdduna noonu la.
Mosuma laa bàyyi.
Temps yi maa ngi Temps yi daal maa ngi gis, maa ngi lay gis ak njool mi moom.
Laay.
Xaw ma nag gaa yaa ngi lay gis am gisuñ la, mais man maa ngi lay gis ak njool mi de.
Xaaral laay. Xaaral laay, ma daaneel li ma doon wax nii, xaaral.
Waaw, yegg.
Gis nga photo yii nii ma génnee lii, avant goût la. Yaa ngi dégg? Après di ngeen gis lépp, ku nekk li nga dugal di nga ko dugal, li nga war a dugal di nga ko dugal, li ma sol dinañ ko dugal. Dugg na fii, génn na fii. Yéen a ngi dégg bu baax. Encore une fois, seen defante yi ngeen di def, génnee leen ma si, parce que man juguma pour defante. Man sama njool mi moo ma ñor, sama njool mi mu laa taal. Wax dëgg Yàlla, defantewuma, gaaruwaalewuma, defuma dara. Donc yéen tamit faites de même, parce que yéen xam ngeen ne bu dee réew maa leen gën a réew, bu dee xotteeku maa leen ko gën a def, bu dee ñaaw làmmiñ maa leen ko gën a def, bu dee taal live yéen da ngeen di yónnee, te man duma yónnee. Wax ba dëgg neex Yàlla, man duma yónnee de. Man sama live lay taal, taal sama caméra, wax ay bal, xale yi tapoteel ma, partagel ma. Ñu ngi signaler live bi, donc tapote leen. Kii nee na tu mérites plus que takk suuf, mais takk suuf loolu dara nekku si. Aawa bu nanguwul kay dañuy takk takk suuf. Sëy mbëggeel la rek, loolu dara nekku si. Bind leen good live te ngeen tapote. Loolu kese la, du leneen. Encore une fois, man defantewu ma di ngeen di def nii, génnee leen ma si. Wax fa dëgg neex Yàlla, man bugguma benn problème, bugguma benn. Xam ngeen ne yéen maa dàq kaa, donc bu ma kaawul sama kaa, bu ma ko kaawul, bu leen ma ko kaale. Sama kaa man bu ma ko kaawul, bu leen ma ci kaale. Yónniw ma kenn pour mu kaawal ma. Wax fa dëgg neex Yàlla, baleen maag sama kaa. Man kaawuma ci sama kaa, ci leneen lay wax. Te ngeen arrêté di ma gaaru waale, arrêté leen di ma jël PV, di ma message, di ma wax ay bal, naan ma kii pour kii laak kii pour kële la. Man loolu sama gat nekku ci, loolu man sama yoon nekku ci. Bàyyi leen di ma envoyé message di ma saaga, bàyyi leen di ma envoyé message di ma gaaruwaale. Ñii di gaaru, ñii di wax nii, ñoom xamuñu de. Lu leer laa la wax. Ñii di wax nii, ñoom xamuñu. Yow xam nga, man xam naa, sa jëkkër xam na. Sama suñu jëkkër sax duma ko ci boole, parce que moom yoonam nekku ci. Wax dëgg Yàlla, yow da ngay njort rek, mais amoo ci lu la leer. Moo tax ngay yónnee ñu may saaga ay ndey, di ma laayfal, ñii di def ay vidéo di ma saaga, di ma traité de caga. Sa jëkkër man la nopp, man la bëgg, te man lay topp, man la takk, man la teral. Yaa ngi dégg? Donc arrêté leen.
Parce que xam nga lan laay ragal? Commentaire kat yi di commentaire di bu commentaire négatif, ëllëg dañuy rus, parce que ñoom leen rek déjà war nañ koo xam, mën nañ la ko juger. Man li ma la mën a juger laay wax, man waxuma ci benn cadre. Mooy yow nit ku baax nga, bu dee liggéey ci àdduna ak business ak macha Allah, nu tudd business woman, yow yaa ci teg tànk. Àdduna wërngal këlëb, lu waay di def ci bëgg mu fes, yow la koy jox lu mu mënti di doon. Kon man xama la laay ragal, ñu ci bari am ci gàcce te ñoom comprendre ñu. Comprendre nga? Moo tax xale yi kaf leen ñu fair play, ambiance, kaf ko foo ko ree ko mu jàll.
Comprendre nga? Ma nga noonu.
Non, ñoom ñëpp dañ leen di yónni di leen wax loo. Man loolu sax man garaawul, parce que man yàgg naa nekk ci réseau yi, yàgg nañ maa clash, yàgg nañ maa def ay affaire. Mais loo leen amul lu leen leer, nit bu mu leen jaral ngeen di ñëw di saaga nit wala di wax du n'importe quoi, parce que suba ruseel mën na see am. Man sekkuma
Ñu rus sax. Dinañ rus.
Sekkuma preuve ak kenn. Fii dara xew fi ba ñuy génnee preuve. Man sama bonheur laa génnee di ko partager. Ban preuve? Loolu kese la. Li ngeen di wax mais Samour tey ni ma mettee, li ngeen di wax ndaw si ni ma mettee, nu mu tudd?
Waaye man xam nga lan moo ma si neex, awus ba neex ma ci, mooy yow fii ci Sénégal ba mu daj, yow buñ doon jël li nga xamante ni ay jigéen laa wax de, ñu ci bari ñu teg leen teg la, yow la ñëpp di jël ci li nga xamante ne mooy marketing ak li nga xamante ni mooy xaaral ma bay no fa la ñoon wala maa feeñal affaire.
Non, ah kii aji, man kenn jëluma marketing. Maa ngi gis nit ñi di ko bind ci commentaire yi. Man kenn jëluma marketing, kenn jëluma marketing de, leer laa leen wax. Man kenn may jaay diw, mooy Idras Kin bay Soma. Kooku kas moo may jaay diw. Pour yéen ñi nanaa ay pub ak dugg na fi génn fi, du pub de.